رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما، أرضى مولاه بما التزما.
Dëgg la. Dégg ko rek.
Nii rek nga ko bëgg a jàppee.
Dégg ko.
Ay Abdou.
Waaw.
Yow laa waxal de, waxuma ak miir bi.
What?
Yow sa life nii rek nga ko bëgg a jàppee. Yow doo julli, doo wóor, di naan sa kenn xamul li ngay naan lu mu tudd, di def lu la neex daal yow ci kër gi. Sa carrière football moom waxatuma ay waxam. Léegi yow da nga bëgg a ruiner sa bopp nii.
Gis nga yow, xam nga la moo la yàq. Yow da nga foog ne sa kurus bii ngay yor, sa espèce u kaamil bii ngay doxantoo, ah, xam nga li ngay wax si sa kurus bi, da nga foog ne yow da nga ma gën wala lan. Mais defal sa life, bàyyi ma def sama life. Man li may dund man la concerné, concerné wu la.
Booy, man sa frère laa, dama am rek pour wax la, pour conseil la.
Mais frère, da ngay seet li nekk sama xol bi ba pare. Est-ce que man ak yow ñoo bokk li nekk suñu xol?
Man au moins man maa ngi jéem, man maa ngi julli, maa ngi woor li Yàlla def.
Yow wóor na la ni bu ma wéetee du ma dellu sama xel si Yàlla, wala du ma toog di rëccu am ñu may rëccu wala déet.
Mais sànq rek maa ngi la dégg ngay wax waxu jigéen naan sa gel bi 22 heures.
Frère, please. Wuy ma.
Bu fekkee sama papa nag heure boobu lan la lay wax, lan la may wax man?
Sa waay, koor allahumma laka sumtu lay am. Boo xasee lekk sa tàndarma, sa koor doog na.
Waxuñu la bëccëgu koor.
21 heures lay ñëw.
Abdou.
Waaw.
Maa la jiitu si àdduna, weeru koor lañ la wax, waxuñu la bëccëgu koor.
Please, bu ma sonal, bàyyi ma kon samay wàll nekk si jàmm.
Waaw, baax na.
Jëlal.
Ah, lii mu dugal ma bàyyi de. Instant bii xiifa ma jàpp, ñu ngi may bëgg a rey. Daay.
Yow may wax Abdou, mais Abdou soxla tamit yow yaa gën a ñàkk a fayda ci kër gi. Yow laay waxal, palayel sa lii, posal sa lii sax ma naan palay. Samba, yow laay waxal.
Saa kon yow man ngay waxal nii.
Su waxul ak yow, kan laay waxal?
Mais yow nag sa waay, sànq maa ngi dégg ngay wax ak Abdou nag. Sa waay, bàyyi ñu nekk ci jàmm ngir Yàlla, nga gëm li nga gëm. Kee bu dee toog ak naan yooyu moom la intéressé, man maa ngi si sama falay nga ñëw di ma yàqal.
Mais Samba, man maay seen frère, dama am rek pour wax leen.
Frère ba ci lan? Man def ma lu ay, man maa ngi nii di jouer sama play, jàpp sama ñàmbur, tooñ ma kenn bu ma tooñ.
Mais Samba, suba ba léegi amul benn waxtu boo xam ne gis naa la ko nga julli ko, du tisbaar, du tàkkusaan, du gee, 24 heures sur 24. Yow ni nga bëgg a jàppee sa laaj baax na, man sax damaa sonn si wax ji, baax na.
Waaye nga dem ak sa yoon nag, sa jàllaab ak sa xonkaay.
Sonn naa. Yàlla, Yàlla, Yàlla ma njaboote man, Yàlla ma njaboote. Bu yeboo ma nangu rek. Li lan la? Yéen laay waxal, li lan la?
Tey jii neex na de. Jëlal Fernandinho.
Loxo loxo jël ko papa, jël ko pa.
Mais yéen li lan la?
Fernandinho, ah, père, ñun dañoo toog nii rek di.
D'accord.
Mais yéen da ngeen a nekkul ci koor. Mais man li ma Omar di wax dëgg la ndekete. Eh xoolal, man du ngeen ma kokkali de, man du ma seen morom de, du ma seen morom de, du ngeen ma kokkali. Mais Omar li mu wax dëgg la. Yow nee na ma fi ngay nekk di naan sàngar, bu may wax da ngay tëj sa gémmiñ. Ah, sëñ Bamba bis xoolal, waat naa ko si li may bëgg a waat, dama lay gaañ de. Fi ngay nekk di naan sàngar, yow fi ngay nekk topp si sa këf kii, xaw ma nu mu tudd, di kalaj kalaj bi.
Un question.
Ah, yéen yaa leen toon.
Un question, papa.
Bu may wax da ngay noppi. Waat naa ko si sëriñ bu may bëgg a jébal, dama lay wàcce de. Dama lay wàcce de.
Un question.
Dama lay wàcce de. Dama lay mun na, xam nga mun na. Nii laa lay def.
Waaye papa, Papa, rey ma.
dama lay gaañ. Dama lay gaañ. Booy, dama lay damay
Da ngaa war a bàyyi nekk benn nopp. Benn nopp nga war a bàyyi nekk.
Man dañ maa wax.
Omar chaque jour mu woo la di la di yàq suñu der ma nag.
Yow laay waxal, lan moo tax ngeen bëgg a nekkee ni seen àdduna?
Defuñu dara, mais Mais nag la nga Saint-Valentin temps la de.
Sa baaraam bu gudd bi laay dagg bii.
La nga
Waxtaan ak yéen dafa mënoon, xam lan laa yëgal. Jamono yi daan foo bokkul ak jamono yi. Jug leen ngeen liggéey, ngeen jaamu Yàlla. Billaahi, bu ngeen jaamul Yàlla ba faatu ngeen ko rëccu de. Koor gii, profitoo leen si ngeen topp lii. Yéen xam nga fa laay mujj ak yéen caqat, parce que seen mag Omar wal macha Allah, mu ngay liggéey di ma jox, mu ngay jaamu Yàlla, fu ñu ko fekk mi ngay kurus bi. Waaw, waaye yéen jàppale leen ni seen Jàppale leen ni seen àdduna rek.
Yàgg yàgg dama koy jàmpaar.
Nante nga àll
Jàppale leen ni seen àdduna rek. Waaw, continué leen ni seen àdduna. Fu may mujjee ak yéen mooy ngeen ko si xaj. Xam naa fu may mujjee ak yéen.
Wan ko kii li mu nekk. Xam nga lii.
Ba tey. Waaye dara gi sekk moom it kàccoor la rek.
رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما، أرضى مولاه بما التزما، طوبى.